الله أكبر، الله أكبر، الله.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw loolu ñu ngi leen di dénk, di dénk suñ bopp ragal Borom bi subhaanahu wa taala, te di sant fu ñu toll ci xéewal yu bari yi nga xam ne moom la ñu Yàlla di xéewalal, rawatina ay jamono yoo xamante ne jamono yiw la, loo xam ne mën nañ caa màng yiw yu baree bare. Mbokk yi, jamono yu mel noonu nga xam ne xéewal la gu Yàlla def, xéewal googu dañ ko war a yëg, xéewal googu itam dafa war a màgg fi ñun, xéewal googu itam dañ ko war a wàcce dayoo bi nga xamante ne moom la ko Borom bi subhaanahu wa taala wàcce. Te yëgg ak yëg dayoo ba yépp mooy jéem ko màng ci loo man ci ay topp Yàlla ak def lu baax ba nga xamante ne remplir nga jamono jooju ba mu fees dell ak lañ ko war a feesale. Def lu baax ak tere lu bon ak moytandiku lu bon. Mbokk jullit yi, jamono yooyu nga xam ne mooy mawaasimul xayraat, Borom bi subhaanahu wa taala daf koo def ngir faral doomu aadama yi seen bàkkaar, jox leen occasion, jox leen beneen chance boo xamante ne mën nañ cee effacer seeni bàkkaar, mën nañ cee yokku seeni tuyaabo, mën nañ cee yëkkati seeni daraja itam. Mbokk jullit yi, yéen a ngi séentu weer wu tedd, yéen a ngi ci jam ci jamono ju màgg, jamono joo xamante ne lépp yiw la. Waaye nag kan mooy màng loolu? Koo xamante ne Yàlla defal na ko tawfiq ba mu jëf ca lu baax. Mbokk jullit yi, yéen a ngi jëm ci weeru koor, weer wi nga xamante ne ci lañ wàcce alquranul karim, weer woo xamante ne jëf yu baax yi nit ñi di def dañ koy fulandi, weer woo xamante ne boo defee lu bon ak lu ñaaw, loola day gën a rëy, day gën a màgg ci boo ko defoon ci jeneen waxtu wudut moom. Mbokk jullit yi, weer woowu nga xam ne moom ngeen di tertu, Borom bi subhaanahu wa taala dafa def, dafa farataal ñu woor bëccëg ya, def ko sax ponk ci lislaam. Borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo digal itam guddi ya ñu di ko taxaw di naafila ngir mën a mottali farata yi nga xamante ne moom la ñu farataal ci ñun, te du ñàkk ay manquement yoo xamante ne dana ci am. Mbokk jullit, yéen a ngi jëm ci weer woo xamante ne képp koo xamante ne woor nga ko te Yàlla dongu tax ak sàkku tuyaabo, nekkut aada joo xamante ne da nga ne ñépp a ngi woor danaa woor, wala defoon nañ ko daaw fekke déwén, kon dañuy baaxental, waaye da ngay woor ngir Yàlla dongu tax, xam ne Yàlla farataal ci yow lii, nga woor ngir sàkku tuyaaba. Yonent bi nee na Yàlla dina la jéggal li jiitu woon ci say bàkkaar. Képp koo xamante ne itam yaa ngi taxaw di naafila ci weer woowu, naafila woo ngir ki lay jiite baatam dafa neex, wala fa may naafila ji dafa xumb, waaye danga dem taxaw ngir Yàlla dongu tax ak sàkku tuyaaba, yonent bi nee na Yàlla jéggal na la li jiitu woon seen bàkkaar, say bàkkaar. Mbokk yi, weer woowu ngeen jëm di ko tertu mooy weer woo xamante ne ku ci umra dafa mel ne koo xamante dangaa demoon aji, yool ba ka aji am moom ngay am. Mbokk yi, weer a ngi noonu woo xamante ne dañuy ubbi bunti aljana yàpp mu ne ŋàll. Mooy weer woo xamante ne def ca lu baax dafay gën a yomb ñi nga xamante ne ñu gëm Yàlla lañ. Weer la woo xamante ne dañ cey ub bunti safara yi, bu ko defee nit ñu baax ñi mooy Yàlla day gën a néew ci ñoom. Weer la woo xamante ne seytaan yi dañ leen di jéng, accès ba ñu amoon di mën a àgg ci nit ñu baax ñiy jéem a góorgóorlu ba leen di not, bu weer woowu ñëwee duñ mënati loolu nga xamante ne moom la ñu mënoon. Mbokk yi, weer wii lan moo ko gën a màgg? Lan moo gën a màgg ay mbiram? Mbokk yi, ki texe dëgg mooy ki Yàlla dimbali guddal saw fan ba nga xamante ne nii fekke nga li nga xam ne mooy weeru koor.
Waaye Yàlla defal la xéewal googu, yokk ca nag geneen xéewal, mooy nag defal la tawfiq, jubal la, dimbali la ba nga xam ne da nga woor weeru koor wi, taxawee guddi yi te Yàlla dongu tax, dundal fanam ya, dundal guddeem ya ci lépp lu baax loo xamante ne nii borom bi subhanahu wa taala santaane na ko. Waaye itam Yàlla dimbali la ba nga xamante ne lépp luy lu bon yaa daw nga ko, sori nga ko ci weer woowu. Ndax mbokk yi, nekkut ne li am solo rek mooy fekkee weeru koor. Weeru koor ñépp a koy fekke, ñu baree baree bari ci doomu aadama yi, ñu baax ñeeg ñu baaxoon ñi. Waaye li am solo mooy nga fekke weeru koor ba noppi Yàlla dimbali la ba nga xamante ne da nga bokk ci ñiy texe ci weer woowu. Aka bari ay nit ñoo xamante ne weer wi dina dugg ba génn, du am benn changement bu mu def ci seen dund. Xanaa danañ ca seetaan ay sketch yoo xamante daawuñu ko gis, danañ ca def ay xeetu fo ak i caaxaan yoo xamante ne xëy na ci weeru koor wala ñu koy programmer. Wala iyaazu billah, kooku mooy kii ñàkk chance dëggantaan, mooy ki weeru koor dugg ba génn te changé wu dara ci dundam. Te loolu am na ci nit ñi. Loolu moo tax kon kuy ñaan Yàlla da nga ko ñaan Yàlla mu may la nga fekke weeru koor, waaye da nga koy ñaan itam mu may la, defal la tawfiq ba weeru koor woowu nga bokk ca ña koy màng. Mbokk jullit yi, ngir tertu weer wii am na ay ndénkaane yoo xamante ne dinaa ko dénk sama bopp, di leen ko dénk. Bi ci njëkk mooy weer wi nañ ko tertoo ak mbégte. Weeru koor nekkut lu raglu, lu tiitlu loo xamante ne nit ñi buñ koy tertu dañuy mel ne dafa am lu raglu loo xamante ne moom la ñuy xaar, comme ni nga xam ne noonu nga koy gisee ci yenn nit ñi. Waaye dañ ko war a tertu ci mbégte. Mbégteem lan? Bég ci ngëneel gi la Yàlla defal ak yërmande ji nga xamante ne moom la Yàlla def ci yow ba nga fekkee loolu nga xam ne mooy weer woowu. Waaye doo yam rek nag ci bég ci tertu ko, waaye da ngay am ak dogu gu mat sëkk ci ne weer wii moom fas yéene naa weeru koor yi ma fi mas a fekk yépp dana wuute ak weer wii, ndax weer wii dinaa fexe ba profité ci sama kem kattan ci lu baax lu ma mën di def rek dinaa ko mën a def, ndax xaw ma ba xam weer wi dana ma fi fekkati wala déet. Te nag lépp loo ciy profité di ca def lu baax, da ngay fexe ba loolu dëppoo ak li ñëw ci téereb Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag dafa laaj leneen, mooy ne saa yu ñu jëmee ci mbir na nga koy waajale, bokk na ca la ci jiitu mooy nga waajal ko ci xam loola di ñëw lan mooy ay atteem. Kon ku nekk ci ñun war naa jàngaat, nafaraat, xoolaat atte yi nga xamante ne moo aju ci koor, lan mooy defar koor, lan mooy yàqu koor, lan mooy teggani koor. Loolu yi dañ ko war a xam, ndax kat sag jaamu Yàlla du wér lu dul ne da nga koo teg ci xam-xam boo xamante ne bu wér la. Waaye Yàlla wutut ci ñun xiif ak mar, du loolu dong moom la bëgg ci ñun, waaye daf ñoo bëgg a yar ci weeru koor wi. Ngir ñu mën a yaru nag, fokk dañuy xam li nga xamante ne mooy attey koor. Ñaareel ba mbokk yi ci tertu weer wi mooy ñu moytandiku suñu kem kàttan ay moy Yàlla ak i bakkaar ci weer wi, ndax kat ay bakkaar am na ci yoo xamante ne dana yàq suñu koor, am na ci bakkaar yoo xamante ne dana wàññi li nga xamante ne mooy njariñ lañ waroon a jariñoo ci koor gi, am na ci bakkaar yoo xam daf koy xajamal itam. Te weeru koor li tax Yàlla farataal ko ci ñun mooy ñu am ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag buñ ko waxee ñaari parti la, mooy def liñ la digal, bàyyi li nga xamante ne moom lañ lay tere. Kon bu fekkente ne bu weeru koor jotee nga woor, waaye nag liñ la aaye woon moom bàyyi woo ko, chaque fois yaa ngi teg ci sa bët di xool loo xamante ne lu xaraam la ak di def loo xamante ne lu xaraam la, bu boobaa yow doo jariñu ca la nga xam ne mooy koor ga, ndax ragal Yàlla ga waroon a am amu fa. Ñetteel bi mbokk yi mooy nañu sàmmwante ak julli ci mbooloo. Julli ci mbooloo waxtu wu nekk la war, bu weeru koor ñëwee ñu gën koo war a feddliwaat, ak itam sàmmwanteeg di julli li nga xamante ne mooy naafile yi. Te loola bu ñu ko tàmbali ci njëlbeenu weer gi rek, bu weer wi dawee tuuti Jàkke yi commencé waat di wéet, loola bokkut ak la nga xam ne moom la ñu digle, waaye nit ki buy def lu baax da cay continuer wéy ca. Ñeenteel bi, mbokk yi, mooy nañu bariwaat lu ñuy jàng alquranul karim. Weer wi mooy weeru alquran, ci la alquran tàmbuli wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo weeru koor masaana ñëw, Jibril day wàccaat nafaraat ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquranul karim, te loolu bis bu set la daan doon, guddi gu jot ci weeru koor wi. Juróomeel bi, mbokk yi, mooy nañu fonk itam jàppale ak dimbali ñi nga xamante ne ay fuqara lañ ak i masakin, ñi nga xam ne dañ leen a tane, nañ leen dimbali ci weeru koor wii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ku tabe woon la, waaye nag bu weeru koor ñëwee ci la daan gën a tabe. Kon weeru koor am na particularité bu mu am ci yeneen weer yi, mooy ne lu waaye daan def ci lu baax, lu waaye tàmmoon ci lu baax, bu weeru koor ñëwee da nga ko war a gën a yokk. Kon nañu xër ci tabe, ku ci nekk sa kem kàttan ak fa nga xam ne fa la sa doole toll, te bañ a def loo xamante ne nag yàq lay doon ak puukarewu ak wanewu. Mbokk jullit yi, juróom-benneel bi te moom la ñuy mujjee mooy nañu sàmm wante ak ormay jàkka yi. Bu weeru koor ñëwee, ñu baree bari dina ñëw ci jàkka yi, ñii dañ fay ngir di julli si ak di naafile si, waaye di fa dogoo ak yu mel noonu. Bu boobaa nañu sàmm wanteeg bu baax wormay jàkka yi, xam ne néegu Yàlla la, dañ fa war a ànd ak dal, dañ fa war a ànd ak li nga xamante ne mooy toroxlu, waaye itam dañoo war a sàmm wanteeg lépp loo xamante ne mooy la ko wër, ba nga xam dana ànd ak sal, dana ànd ak set, waaye dana ànd ak itam li nga xam ne mooy ak dal. Coowaloo du fa nekk, xëccoo du fa nekk, taqal du fa nekk. Te loolu malheureusement léeg-léeg dañ koy seetlu ci suñu jàkka yi, rawatina ci xale yu ndaw yi. Te xale yu ndaw yooyu am na ay mag yu nekk ci seen ginnaaw. Ku nekk boo téye woon sa xale, yar ko, jàngal ko, xamal ko worma ji jàkka am, bu boobaa bu ñëwee ci jàkka ji dina góorgóorlu ba respecté li nga xamante ne mooy jàkka jooju. Te kon te wormaal jàkka, loolu lu jaadu la ci jullit bu nekk. Kon ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu boole ci ñi nga xamante ne danañ fekkee weeru koor, yal nañu Yàlla wërsëgal ba ñu woor ko, naafila guddi ya te Yàlla dong tax. Yal nañu Yàlla wërsëgal ci lépp loo xamante ne bëgg na ko, yal nañu Yàlla sore lépp loo xamante ne bañ na ko. Yal na Yàlla def suñuy jëf yépp ak suñuy wax yépp, yi ci feeñ ak yi ci nëbbu yépp, na nekk ngir Yàlla kese, dëppoog li nga xam ne mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma aiz al islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wansur ibadaka al muwahhidin. Allahuma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahuma aslih ahwal al muslimin fi kulli makan. Allahuma walli alayhim khiyarahum wasrif anhum shirarahum wa massikhum bi kitabika wa sunnati nabiyika sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma tahhir bilad almuslimina min ibadati ghayri llah warzuqhum altawxid alxaalisa min shawaib alshirki walbidaci walmuxdathat birahmatika ya arham arrahimin. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Allah.